Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transferu Pape Matar Sarr fi mu ne nii dafa tagga tembe kat. Pape Matar Sarr mën na mujjee des foofu la ca Tottenham, ndax kat li nga xamante ni moo aju ci able gi nga ko waroon a able fële ca Italie ci club bi di Cremonese, dafa am loo xamante ni moo ci xew ba tax demul. Tey ji la waroon amal visite médicale am ak ya ci aju yëpp. Transfert ba mujjee, dégg nga maam, mën nañu wax avorté wala boog am na daal ab néeg ak ndekku. Fi mu ne nii ñuy xaar ba xam yéen décision la, dégg nga, kii di Antonio Conte di jël, ndax kat li nga xamante ni moo ko waral moo di kii di Rodrigo Bentancur dafa dal di am li nga xamante ni mooy gaañu gaañu ni ki, dégg nga, ci bopp bi. Voilà, mu nekk nag mbir moo xamante ni waral na ba fi mu ne ni ki nga xamante ne mooy Antonio Conte dafa bëgg a change mind ngir daal di téye ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr. Xam ngeen ne Tottenham seen joueur yu bëree bëri, rawatina milieu terrain yi nga xamante ne amoon nañ leen, ñu ci bëri dem nañu. Ku ci mel ne Giovanni Lo Celso dem na Villarreal, ki nga xamante ni mooy Ndombele dem na Napoli. Loolu yëpp xew ci semaine bi passé. Mën nañu wax ne Pape Matar Sarr xëy na mooy ci desoon ci ñi nga xamante ni waroon nañu dem, te moom sax ay mbiram lijjanti woon nañu ko ba noppi. Waaye daal li nga xam ne moo dal Bentancur tax na ba jamono bi kii di Antonio Conte dal di change mind. Fi mu ne ni Pape Matar Sarr nee nañu ñu ngi ko téyegum foofu la ca Tottenham, te amaana transfert boobu sax day mujjee, dégg nga maam, tabbi géej, ndax kat moom sax turam dañ ko mujjee génne ci li nga xamante ne mooy maquette bi, mooy foofu nga xam ne la ñu placé joueurs yi nga xam ne dañoo nekkoon ci yoonu dem. Génn nañu ko fa, maanaam joueurs yi nga xamante ni daal disponible nañ ngir ñu jaay leen baa ñu able leen, moom daal dinañu génnee turam foofule. Kon li nga xamante ni daal moo gën a probable ci jamono bi mooy Pape Matar Sarr day des ca Tottenham fekk balaa amaat yi leneen lu ci xew. Marché bi nag, xam ngeen li ci des bareetul, 2 fan jàpp 3 fan képp la, dinañu xam lu leer ci loolu. Waaye ak lu mën a xew, moom demul ca Italie. Transfert ba fi mu ne nii mën nañu wax ne xewagul, voilà, te njort nañu ne du xew, ndax Pape Matar Sarr li ñu gën a séntu mooy dina des foofu la ca Tottenham. Tottenham dañu war jouer match yu bari, rawatina Ligue des Champions bi nga xamante ne dafa war a tàmbale semaine prochaine, ak match yi nga xamante ne day tegaloo ci English Premier League bi. Tey ñi ki nga xamante ne mooy Antonio Conte dafa bëgg a compter ci kii di Pape Matar Sarr. Voilà, kon nag loolu mooy li nga xamante ne mooy information bi. Ba amaat leneen lu ci bees, jamono yi ñuy wax ak yéen mu ngi foofu la ca Tottenham. Kon mooy li nga xamante ni li ñu leen wax mooy li nga xamante ni moo ci xew ba tax demul. Lépp lu ci bees dinañ ci dellu si waat. Malick Thiaw, Malick Thiaw moom transfert am ci AC Milan sotti na, fi mu ne ni officiel na. Moom défenseur, dégg nga, Schalke 04 la woon. Voilà, moom nag ab sénégalais la wala germano sénégalais, ndax kat donte ne moom foofu ci Allemagne la juddoo, waaye xañ na ki nga xamante ni mooy baayam sénégalais la. Malick Thiaw ba léegi mën na football Sénégal, xale bu ndaw la nag. Moom daal dinañ dem signé foofu la ci AC Milan. Kii di xibaar bi biral nañu ne contrat wu 5 at nag la daal di signé. Voilà, njëg gi nga xamante ne jënde nañu ko mu ngi toll ci 5 millions d'euros plus 2 millions de bonus. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo ay ci transfert boobule. Daal dinañu koy présenté comme joueur AC Milan. Fi mu ne ni lépp sotti na bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Idrissa Gana Gueye, moom nag ay mbiram moom fi mu ne nii mën nañu wax ne daanaka leer na, ndax nee nañu de accord am na ci diggante Paris Saint-Germain ak ñii di waa Everton, muy loo xamante ni day séentu woon nañu ko bu yàgg ta xewul woon, ndax kat li nga xamante ni moo doon xew toujours dañuy waxtaan ba ca biir mbir mi far jaare fa tàbbi géej, ñu yaakaar ne sax transfert ba dootul sotti. Waaye daal tey ji li xew mooy lépp sotti na, déggoo nañu ñaari club yi. Kayiti xibaar bi mu ngi béral ne day séentu nañu ne fileeg 48 heures, mooy fileeg 2 fan, dinañu amal li nga xamante ni mooy visite médicale, daal di signé, mu daal di jeex tàkk. Voilà, loolu nag information la boo xam ne neex na, dinañu ko topp. Bu fekkee am na leneen lu ci bees ñu dellu si waat ci. Waaye daal kii di xibaar li ñu biral mooy accord am na ci diggante Paris Saint-Germain ak ki nga xamante ni mooy Everton ci transferu Idrissa Gana Gueye. Lucas Zidane, Lucas Zidane di doomu Zinedine Zidane bi nga xamante ni ab goalkeeper la, maanaam gardien de but bi nga xam ne ñu ngi ko formé foofu la ci Real Madrid ni ki daaw mu nekkoon Rayo Vallecano. Kii di xibaar bi mu ngi biral ne jamono bi Montpellier ñoo ko bëgg. Moom nag dafa dal di dakkal jeexal contrat am ak Rayo Vallecano. Voilà, fi mu ne nii mën nañu wax ne agent libre la. Montpellier nag dañ ko bëgg signé. Kayiti xibaar yi biral nañu ne ñoo ngi ci liggéey bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Waaye Manchester United ñoom dañoo dal di signé ki nga xamante ni moom gardien wu Newcastle United la nu ñu koy wax, dégg nga, Martin Dubravka. Voilà, Martin Dubravka, xëy na tur bi neexul a prononce trop. Voilà, moom nag moom la ñii di Man United dal di sign, mu jógee foofu la nga xam ne mooy ca Newcastle United. Dañ leen koo abal nag, dañ leen koo abal, waaye nag am nañu option d'achat bu toll ci 5 millions de livres, muy xaalisu Angleterre. Loolu la transfert la boo xam ne sotti na. Kon kooku mooy ñëw, dégg nga, su ko defee mu dal di tongaamu ki nga xamante ne mooy David De Gea mi nga xam ne moo fi nekk di yaata yumbe. Bu wanewut lu leer rek ñu dal di koy teg ci kaay yi. Loolu mooy li nga xamante ni moom dafa leer. Man Real Madrid dañoo dal di signé ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax, dégg nga, Iker Bravo. Moom nag nekk na koo xam ne 17 at la am. Nee nañu de ab espagnol la, attaquant la. Voilà, Rayo Bayer Leverkusen la nekkoon, Bayer Leverkusen ci Allemagne. Transfert la boo xamante ni ay jamono ci ginnaaw ñu ngi ko doon lijjanti, waaye mbir mi mujjee naa sotti tey jile. Kayiti xibaar bi la ne dañu ko signé ba noppi enregistré ko ci équipe Castilla, mooy équipe réserve bu Real Madrid. Foofu lay footballé moom ki nga xamante ne mooy Iker Bravo, nekkoon foofu la ca Bayer Leverkusen.